Ngi leen di nuyu yéen ñëpp, tàmbalee nuyoo bi ci presse bi, waaw, di leen jaale seen naataangoo yi, seen mbokk yi nga xamante ne ñoo fi jógee fan yi ñu weesu. En même temps aussi, par respect, may jaale Khalifa Ababacar Sall ci waajuram bi nga xamante ne génn fi, génn àdduna. Di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yërëm, yërëm ñi fa fekk ñëpp. Bon, suñu waxtaan ba tey, maa ngi nuyu aussi sëñ Mbaye Diop, nuyu El Hadj Chérif Cheikh Kanté, nuyu waa walla mi walla yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci grand Moustapha Mbaye. Nuyu aussi suñu partenaire muy mutuelle bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, parce que tey bu ñu demee ba toll ci yenn financement yi, grâce à eux. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ñu ngi ñuy jàppale aussi. Donc moo bëggoon wax tuuti rek ci li nga xamante ne moo ñu fi gën a dajale, boole ñu ñu toog fii, ma fas yéene ko wax. Bon, en deux mille, le 5 janvier 2019, Yàlla dafa dogal ma bind benn lettre adressé ko le maire de la commune. Ma laaj ko lan moo waral fermeture maternité bi. Mu bind ma benn lettre, lettre baa ngi fii. Mu xamal ma dañu am problème mu moyen, bind nañ ministre de la Santé ba sonn, mais ba tey amuñu réponse, amuñu leen ci neex. Donc ma def conférence de presse le 5 janvier 2019. Ba ma ko defee nag, Yàlla dogal ni tamit ministre de la Santé woo ma, ñu waxtaan. Te ba mu koy wax tamit, c'était devant la presse. Mu ne ma pare na pour jël 100 millions dimbalee ko maire Grand Yoff pour maternité bi, mais maternité bi maire bi moo ko war a defar. Effectivement, lu mu wax dëgg la. Donc maire bi tamit dégg loolu, xëy na niñ ko waxee moo baaxul, maanaam nu mu ko déggee, wax na si yeneen ak yeneen ak yeneen yu bëri yoo xamante ne bon, peut-être waru ko woon wax, ndax quel que soit alpha, Abdoulaye Diouf Sarr kilifa la. Mais nag pour mu leer, maternité bi commune bi moo ko defar. Bëri na nag ay wax, ku nekk mu ngi wax, mais maternité bi bu ñu demee ba koy ba toj ko ba koy defaraat tey, gannaaw Yàlla, Alpha Diallo ak mouvement moo ko waral. Il faut, parce que tamit suñu mbokk APR yu bëri ñu ngi koy tiitaroo, di koy bàkkoo, indi nañ fi Amadou Ba nangam nangam, mais lépp ay wax kese la, parce que si télé laay waxee. Bu ñu demee ba toj ko di koy tabaxaat ba mu mel ni tey, ba suñu jigéen ñi yëpp di wës di accoucher fii, dañ koy sante Yàlla, dañ koy tiitaroo nag bu baax. Bon, première vague bi, Yàlla dogal feebar bi ñëw fii muy mbas mi, te indil na coono àdduna bi yëpp. Bon, si gàttal, Yàlla dogal ñun suñu biir kenn dimbaliwuñu nag, kenn mayuñu, kenn joxuñu, parce que wax dafay leer. Mouvement bi ñoom ñoo cotisé, ku am 200, ñi am 500, ñi am 5000, ñi am 50 000, ñu fexe ba am 3000 masques. 3000 masques yooyu nag, jël nañu 500 masques yóbbul ko ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr. Bon, ba ñu jógee si loolu, jox nañu tamit le maire Madiop, jox nañ ko 500 masques. 2000 masques yu des yi, séddale nañ ko si mbedd bi, maanaam marché yi ak population bi. Donc loolu tamit Yàlla def na, def nañ ko. Bon, ci élection présidentielle yi, man dama bokkoon commission finance. Lii nga xamante ne président joxe woon na ko, man xam naa ko, waaye ma nag si sama xalaatu bopp ak sama xarañ, parce que dama koy wax ak sama xarañ, kenn xalaatu ko woon. Marché Grand Yoff amuloon ay làmp 2014. Ñii nga xamante ne ñoom ñoo gënoon a fës, bëggoon nekk, bëggoon gagné, jaar nañ marché Grand Yoff, gis nañ nu mu lëndëmee, dégg nañ leen te defuñu ko. Man ndaw mi maa ñëw fexe ba ñu génnee foofu 400 et quelques mille, ñu taal lampe marché Grand Yoff. Waaw, donc tamit si mbas bi ba tey may wax rek, suñu takk der yi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon monter fii, Yàlla dogal na ñun tamit si suñu doole li nga xamante moom lañ Yàlla wërsëgal, ñu ngi leen doon yóbbul ay ndogu wala ay reer. Loolu Yàlla dogal na tam defal nañ leen ko. Mënoon nañ def comme ñeneen ni ñuy def, loolu ñu koy filmer, lu ñu fi wax yëpp ñu koy filmer, dugal ko ci internet bi, ñëpp xam nañu def. Mais non, parce que dañ ne togg togg balaa neex rek da ngay togg ba mu ñor nga yekk ñu lekk. Mais ñun lu ñuy togg ba léegi pareeguñu, dafay léeg-léeg rek la ñu yëkkati kubéeru cin bi mu saxaar xeeñ, ñu dëppaat ci foofu lañ toll, mais yekkaguñu. Donc tamit Yàlla dogal tamit amoon nañ ay partenaires yu ñu doon jàppale ci financement. Ñu dem ba Comme soxna si moom mu ngi jàppanteeg waa mutuelle bi, ñu waxtaan ak ñoom, ñoom itamit ñu jël ay millions jox ñu ko, ñu jox ko suñu ay jigéen. Ñoom loolu lañ fi nekkee nag, pas pour ñun rek, mais vraiment jàppale nañ si financement bi. Financement bi nag dem na ba 43 millions, moom dem nañ ba 43 millions, dimbalee nañ ko jigéen ñi. Ah, tey nag wax bëri na Grand Yoff, coow li bëri na, te ñu koy wax ñëpp, il faut ñu duut leen baaram. Dañuy wax Benno Bokk Yaakaar Grand Yoff. Man may wax ni Benno Bokk Yaakaar Grand Yoff amul. Benno Bokk Yaakaar Grand Yoff amul. APR Grand Yoff sax amul ba Benno Bokk Yaakaar du am di am. Lu tax ma wax loolu? Ñun ñoo xeex ba ñu am ay député, am nañ fi ay DG, am nañ fi ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Yàlla dogal na ñu am lu mu leen wërsëgal. Mais ñooñu ban njëriñ la ñu amal population bi? Man loolu laay laaj, parce que bopp yooyu ngay gis noonu, mun naa ne wax ni ñoom ay fans club la ñu am, du ay militant APR. Bopp yi ñuy wax ni ay fans club la ñu am, mais amuñu ay militant. May waxaat ni tey président mooy njiitu Benno Bokk Yaakaar, mooy njiitu réew mi. Nee ne bu jotee dina tànn ban candidat mooy jiite Grand Yoff. Man Alpha ak mouvement Walla Mi Walle, fii laa koy waxee. Bu fekkee am na benn candidat bu def lu ma def si ñu bëgg a yootu mairie bi, na def conférence de presse. Kon man mu wax lu mu liggéey Grand Yoff, pare naa pour topp si ginnaawam. Bu amulee, du ma ànd ak kenn, du ma topp si ginnaaw kenn, damay demaat élection. En 2014, man maa nekkoon ndaw bu gënoon a nekk xale, aw moon benn expérience politique. 2 mois avant ma dem, ma dugg si politique, dem élection, te jamono boobu moo gënoon a métti. Tey ku taxaw ne dama bëgg a nekk maire Grand Yoff rek, man maa la may fit. Bu ñu fàtte ni boobu temps premier ministre du Sénégal moo taxawoon soxla mairie bi, maire Dakar taxaw soxla mairie bi. Ku nekk xamoon na ni bopp du yenn, mais xam na lu bët du yenn, mais xam na lu bopp attan. Yàlla def na nag bokk naa si. Tey bëri na loo xamante ne bu amee Grand Yoff dañ ma siy boole. Mais lu ma métti si waa APR yi, dañu woote Benno Bokk Yaakaar, toujours ñuy wax Benno Bokk Yaakaar. Mais Benno Bokk Yaakaar bu fekkee dafa am, ñoom dañu war a woo alliés yi. Lépp luy am rek ñu woo alliés yi, même mbootaay yi, même lépp. Équipe football sax dafay am njiit. Mais Benno Bokk Yaakaar, kan mooy coordonnateur bi? Amul. Kon nañu taxaw, nañu wax ni Benno Bokk Yaakaar amul. Ñii di woote noonu yëpp ay dóorkat lañu, gëmuñu président sax bay gëm lu ñuy wax. Ñoom ñi leen di topp, nee naa leen ay fans club lañu. Tey bu diw wootee, ñu leen di topp noonu, kay bu wootaatee, ce sera les mêmes têtes ñooy demaat. Kon mun naa wax ni Benno Bokk Yaakaar encore amul. Bon, di wax tamit, di wax ni dimbal, comme ni ñu waxee rek, ndimbal na ci fekk loxol borom. Mouvement Walla Mi Walle jàppoo nañu, taxaw nañu pour gën a liggéey Grand Yoff. Mais souvent da ngay dégg ñuy wax, ñuy tudd ay nit, l'homme de Grand Yoff, l'homme de Grand Yoff. Kan mooy l'homme de Grand Yoff? Borom Grand Yoff, borom Grand Yoff, kan mooy borom Grand Yoff? Ñii ngeen di gis ni yëpp, bu ñu la mayee dara, lu ñu la may dañ koy filmer. Tàngal mant sax, bu ñu la koy may dañ koy filmer, dugal ko ci internet bi. Ñoom ñëpp nag, amul kenn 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 koo xamante ne def na fii loo xamante ne ñun defuñu ko. Amul kenn si ñoom ñëpp nag. May wax ni rek si gàttal, maa ngi wax président de la République, man Alpha Diallo, na jël benn ñuy wax Benno Bokk Yaakaar, responsable APR yëpp, ñu jiital ma man, ñu dem élection. Te tamit ñu bàyyi di xas maire. Maire liggéey na, liggéeyul. Man sama bopp fauteuil mairie bi laa bëgg. Mais nañu waxante dëgg nag, ànduma ak maire, faruma ak maire, mais xanaa nag lu mu néew néew néew, maire bi teg na fi xaaju brique. Waa ñiy wax lan lañ defal waa Grand Yoff? Ñoom ñiy wax nga xamante ne am na ñii am nañ ay ndombu tànk, ñii am nañu loo xamante ne kenn amu ko fii, lu leen ko may xam nañ ko. Mais nañu wax lan lañ defal waa Grand Yoff, lu dul yóbbaate ay billet màkk, dem seeti ay femmes mbootaay, fekk leen ñu toog, may leen benn 200 000, fekk plus de 100 personnes, jox leen benn 200 000. Ñoom lu ñu koy doyee? Wala benn 500 000 di jënd nit yi. Nañu moytu genre politicien yooyu. Maa ngi koy waxaat, suñu jigéen ñi nañu gëm ni ñoom ñoo war a jur président, ñoo war a jur, ñoom ñooy jur wàlliw, mais dañ leen di rangloo si ay soble ak i pomme de terre. Nañu moytu loolu.
Ay soble, may leen ay soble, may leen ay pompiteer, lu ñu lay jox rek di koy filmer. Nañu bañ loolu. May ñaan nag, may ñaan lii ma fi wax nii, bu fekkee dëgg na rek si man la, maa ngi jégalu ñëpp. Dama am rek lu ma métti, moo woote conférence de presse wax lu ma bëgg. Encore may waxaat une fois, président Macky Sall, responsable yi nekk Grand Yoff yëpp, ku si def lu ma def, lu ëpp lu ma def, na def conférence de presse, woo leen ne maa fi def lii ak lii ak lii ak lii, pare naa pour topp si ginnaawam. Bu amulee, damay demaat élection comme ni ma ko defee woon, ndax 2014 moo gënoon a métti te demoon naa. Jërë ngeen jëf.